Déwén ak jàmm. Yàlla xam na ko. Dafa fekk ku ko xam moom xam ni kuy njabootam du bëgg nga sonn, waaye daa xam ni it kuy njabootam Yàlla du bëgg nga noppalu. Waaw, Yàlla moo nu bind ci coono, il faut que ñu nangu ko. Waaw, moo ko waxal boppam. Waaw, moo ko waxal boppam ci kitaabam bu tedd bi. Nee na dafa bind doomu aadama ci machaqa, waaye bindu ko ci raaxa. Nanu ko nangu. Waaw, waaye defe ni dangay jaaxaan rekk mu jeex, loolu taxul nu ñëw fii. Waaw, bu yeboon nangu rekk machaqa bi aayul nag, aayul. Mu mel ni kon nag ci barkeem ak ci barke guddi gi, yal na Yàlla mottali yéene yu baax yépp. Loolu rekk la noo ñaan tabarkalla, di ko ñaanal kilifa daara yi, di ko ñaanal kilifa àdduna yi, di leen ko ñaanal yéen ñi nga xam ne ñoom lañu, yéen lañu bokkal wëllëre wi, te di ko ñaanal sunu bokk yi nga xam ne itam nooy sama sëti bopp yi te bokk ci daayira bi. Waaw, yal na Yàlla wattu leen te wattunu. Li ma wax ëpp naa xeeb, ñaar rekk fi des, mooy Yàlla aar nu te suturaal nu. Waaw, yooyu ñaar rekk fi des. Waaw, li ci des yëpp caaxaan yi kese la. Waaw, mu aar nu te suturaal nu, mu aar nu te suturaal nu, mu am solo. Te itam yonent bi guddi goo ko tuddee ak koo dajale ci mbooloo bala ngeen fa jógee dana fa ñëw. Waaw, looloo tax boo yëgee présence am rek wax ko dara. Waaw, mu yóbbaale ko mu gën, ndax du taxaw lu ëpp minute, waaye fu nit dajale fukki nit rek ngir jëmmam dana fa taxaw. Loolu la ko Yàlla may. Am nañu ko weddi nag ni mënul nekk, ndax liñ koy dajaleel ci mbooloo ak fu ne naka la fay ñëwee. Ñu ni waaw, jant bi yan ñaata dëkk lay tiim, te jant bi yonent bi ko ëpp leer. Ka shamsi fi kabidi samaai wa dawuha yaxsha albilada mashariqan wa maghariba. Waaw, loolu mooy li ci nekk. Yonent bi ku ko tàntal bu ñëw fa. Waaw, waaw, bu neen 100,000 tàntit mu ñëw fa. Waaw, ci benn guddi gi la wax de. Ba tax na kon nag daaw bi mu fi rombee yóbbante nañ ko, wa kafa allahu almuminina alqitaal lañ ko waxoon. Xëy na ña ko dégg sax xamuñu lu tax ma wax ko. Waaw, loolu mooy li ci nekk. Bu ko defee nag mu mel na li mu jëfante ak yonent bi boole xam-xam yu mujj yi ak xam-xam yi ci digg bi ak xam-xam yi nar a ñëw yépp, boole ko defal ko ko ci benn téere. Waaw, moom la ko defal. Moo tax su waxee yonent bi ni ko desaluma ci téere bi dara. Waaw, su ko waxee rekk lu mat a bàyyi xel la, ndax bu ko wonee ni sàgganuma, Yàlla ku mu won ni la sàgganuma war nga dalal sa xel, xam ni dara rëccu ko. Waaw, nga xam ni dara rëccu ko tabarkalla. Bu ko defee ñu waxtaan ci loolu rekk. Moom cëram cëram la. Xëy na coow yi bare na, coow yi bare na, coow yi bare na, coow yi bare na, te Di wax nee ñu piccu sagal garab gu mu yendu, bu fa jógee garab ga dee, ndax dafa bare coow. Moo tax coow du defar dara. Waaw, coow daal du defar dara. Waaw, waaye bu waxee ni ma farratna fil kitaabi min shay, bu yëgalee yonent bi ni ko problème bu ngeen posé, waxul faux problème de. Problème bu ngeen posé mu aju ci démb, ak bu ngeen posé mu aju ci tey, ak bu ngeen posé mu nar a ñëw ëllëg, solution mi ngi ci biir téere bi. Ma farratna fil kitaabi min shay. Yàlla ku mu wax ni sàgganuma war nga ko gëm. Waaw, moom la wax yonent bi, waaye waxul nag faux problème. Faux problème aada yee koy posé, te Yàlla nag faux problème waxu ca dara, ndax concerné wu ko, concerné wul ki mu bind, waaye ki mu bind moo ci dugal boppam, kooku affaire am la. Waaw, mu mel ni rek suñu yeboo bàyyi ci xel, ndax dafa bari doole te xam-xamam dafa jëkk te du tàyyi xare. Waaw, du tàyyi xare, looloo mat a bàyyi xel. Du tàyyi xare ndax buur la bu nga xam ne moom rekk ay buur. Waaw, te def ko mën mëne ko. Waaw, moo tax bu ñu nee tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, ma ni mulk boobu entre guillemets la, bu mag baa nga ca kaw, tabaraka alladi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waaw, moom rekk kenn fekk ko ci. Yi ci des yëpp caaxaan la. Waaw, yi ci des yëpp caaxaan la. Waaw, dama dem ñu invité ma ca Maroc di introniser roi Hassan II ba mu dund. Ñetti mag ñi ànd ak man, kenn ki ni ma Yàlla may na ko tey li mu gën a bañ ci àdduna, te muy nguur. Mu ni bu ko Suleymaan ñaanee ñépp a ko yedd. Waaw, te wax na dëgg, li ko yàllay fonk yépp ci chantier la ko bàyyi mu dee ca, te daf daan ñaan dee ci biir néegam, waaye moo ñaan nguur. Yàlla ku ñaan nguur mu fiiri la. Moo tax mu bàyyi ko mu dem dee ci chantier ba, ñépp janoog moom xam ni ndeke du buur,